بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
شيخ تيجان قطب الوجود.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy seetaan ci chaîne Al Misbah TV, ñu ànd seeg yéen ci ay jamono ci téere bi nga xam ne moom mooy téere bu Laxdari, di téere bu am solo. Téere bu ndaw la, waaye téere bu bari solo la, téere bu leer nañ ci wàllu fiq. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ñaanal borom kër gi ak ki nga xam ne moo nekk ci xarala gi, Yàlla defal ko tawfiq ba lii ñuy wax mu yomb ci ñun, mu gën ñu ko yombalal. Kon ñoo ngi ñëw nag tey ci dars bu am solo boo xam ne nii jigéen ñi la gën a concerné, waaye it concerné na góor ñi, ndax ci wàllu règle lay wax te muy xayd. Xayd muy mbërëk, ñu bari ñu gën koo xam ci règle, muy li jigéen di gis su demee ba majeur di ko gis benn yoon par weer te muy deret. Loolu lan la ci lislaam jàngale, ak it nan lañ ko war a teeroo bu ñëwee, ak it bu jeexee nan la ñu war a def. Moom lay wax ne faslun, lii faram-fàcce la, fil xaydi ci mbërëk wala fil xaydi ci règle. Mu ne wan nisaa u jigéen nag moom benn dafay nekk mubtada un kuy tàmbali di am règle, wa mu'taaratu wala koo xam ne nii yàgg na ko am, moom baaxoo na koo am. Ñaar yi rek mu am. Kii day soog a tàmbali di gis règle, maanaam jànq la, moom mi ngi koy soog a tàmbalee gis. Bokkul ak ki nga xam ne nag moom baaxoo na koo gis, moom ba mu ko dalee gis yàgg na, ay ati at mi ngi gis règle. Ñoom ñaar nag seen mbir dana wuute tuuti, ndax ki koy soog a gis ni muy dikkee si moom du bokk ak ki nga xam ne moom yàgg na koo gis. Moo tax mu ne la mubtada un ki koy tàmbalee gis, wa mu'taadatun ak ki nga xam ne moom baaxoo na koo gis, wa xaamilun wala sax ki ëmb léeg-léeg mën na koo gis. Léegi nag mu lay wax règle moom diggante bi muy am, diire bi. Léeg-léeg am koo xam ne nii 3 fan la koy gis, am koo xam ne nii 5 fan, am koo xam ne nii 6 fan, am koo xam ne dana gis lu ko ëpp. Mu ne wa aksarul xaydi, li ëpp si mbërëg si diire bi, diggante bi ko nit ki di gisee ak fi muy jeexee, li si gën a bari, lil mubtada i ñeel, lil mubtada ati ñeel ki nga xam ne moom da koy soog a tàmbalee gis, 15 yawman, 15 fan la. La sa gën a bari la la wax de, waxu la ni su ko tàmbalee gis rek mën naa nekk 15 fan ak juróom, waaye nee na la sa gën a bari 15 fan la. Nga bàyyi xel fii bu baax, waxuma la ni kiy soog a tàmbali su koy soog a tàmbali rek mën na koo gis 15 fan, déedéet. Dañ ne diire bi daal fa nga xam ne moom fa lay yem, nga xam ne moom bis bu ko romboon dañ naan nekkatul règle, leneen la, si 15 fan la yem. Ñeel ki nga xam ne da koy soog a tàmbalee gis, walil mu'taadati ak nga xam ne moom daf koo baaxoo gis, nga xam ne moom ba mu ko tàmbalee gis yàgg na, ay ati at mi ngi koy gis. Mu ne walil mu'taadati ñeel ki nga xam ne daf koo baaxoo gis moom aadatuha aadaam. Moom am na koo xam ne nii moom aadaam ni mu ko daa gisee mooy moom 5 fan rek la réglam daa am. Moom daal bu amee 5 fan réglam jeex. Am na koo xam ne nii moom ni mu ko baaxoo daa gis moom 6 fan rek su ko amee réglam jeex. Am na koo xam ne nii moom aadaam ni mu ko baaxoo gis moom 7 fan la. Am na koo xam ne nii sax aadaam léeg-léeg moom réglam dana dem ba 10 fan. Waaye am na koo xam ne nii mën naa koo gis sax 4 fan mu taxaw. Moo tax mu ne ki koy yàgg a gis moom day xool rek moom aadaam ba mu ko daa gisee. Am na koo xam ne nii yéen ñaar yéen a yemi at, yéen a ko yàgg a gis, waaye moom 6 fan rek su ko amee daal di jeexal. Kii moom 5 fan su ko amee jeexal. Kon kenn ku nekk ak sa aada si ñi ko yàgg gis. Mu ne fa intamada su wëyee nag bihaa ak moom ak damm deret ji, zaadat na dolli salaasatan ñett. Mooy ki nga xam ne moom aadaam 5 fan la masalan léegi, moom daal bu masaa am 5 fan réglam jeex na. Ba benn bis rek benn réglam ñëw rek daal di perturber, mu am 5 fan réglam jeex, mu ni ah man de su ma masaa am 5 fan mu jeex, mu gis muy continuer, mu ne na yokk 3 fan, muy 8 fan. Moo tax mu ne zaada na dolli salaasata ayyaamin 3 fan. Su deret ji jeexul na yokkaat 3 fan ba mu yegg 15 fan nag. Maanaam kooku tey dafa commencé di gis règle, 5 fan la daa am mu jeex, wala 6 fan la daa am mu jeex, 6 fan yi jot na règle am jeexul, mu gis deret ji di continuer, na yokkaat 3 fan. Bi mu yokkaatee 3 fan xool deret ji jeexul mu ngi continuer, na yokkaat 3 fan. Léegi am na 11 fan, am na 12 fan. Léegi deret ji jeexul, na yokkaat 3 fan, muy 15 fan. Foofu nag fala ko lislaam yemloo. Moo tax mu ne maalamtu jaawas, fekk nag rombul, fekk jéggiwul 15 yawman, 15 fan. Léegi nag bu demee ba dépassé 15 fan nag, lislaam ne ko nag léegi demal nga faju ji, te nga dem nga sangu ji, nga julli, parce que leneen li ñëw léegi dereti feebar la, jorngel la. Moom la wala fi daa wax jorngel de, dereti jorngel la. Dereti jorngel bokkul ak dereti xayda. Dereti jorngel mooy deret yoo xam ne nii léegi lii nekkatul règle, waaye lii feebar la. Demal nga faju ji te nga dem nga julli ji, nga dem sangu ji, nga julli ji. Moo tax gàpp bi daal moom 15 fan la ko yemaleel. Su ko ëppee nag jëm 16 fan rek muy continuer, demal faju ji te xam ne deret jooju nekkatul deretu règle. Mu ne walil xaamili, ki nga xam ne ñoom dafa ëmb baada salaasati ashhurin, ginnaaw 3 weer, 15 yawman, moom it 15 fan mooy gàppam. Loolu nag exception lay nekk. Bul wax ne képp ku ëmb rek moom mën naa bañ a gis règle. Nit ki mën naa ëmb ba pare dem ba si biir mu koy gis. Boobaa na demit ñu xool ko si docteur bu xam, mu xool ko ndax lii règle la wala leneen la. Bu boobaa moom dana ko mën a leeral. Waaye daal comme que fiq moom du bàyyi dara, day bàyyi waale xel lépp, te ki ëmb léeg-léeg mën na koo am. Moo tax mu ne la walil xaamili, ñeel ki ëmb moom it baada salaasati ashhurin, ginnaaw 3 weer, ki ëmb ba am 3 weer di gis deret, mu ne kooku 15 yawman, 15 fan lañ moom it mooy gàppam, wa naxwaha wala lu mel ni moom. Wa baada sittati ashhurin, wala ki am 6 weer, ëmb ba am 6 weer, kooku gàppam 20, 20 fan lañ ko gàppal. Gis nga fiq lim la mu ne ki am 3 weer kooku mu daal di jikki-jikki di gis deret, mën na koo gis 3 fan mu jeex, mën na koo gis 4 fan mu jeex, waaye daal gàppam daal mooy 15 fan. Bu fekkente ni nag dafa ëmb ba am 6 weer di gis deret, mu ne kooku wa gàppam mooy 20 fan. Moo tax mu ne wa baada sittati ashhurin, ginnaaw 6 weer, ëmb 6 weer, mu ne kooku gàppam mooy 20, 20 fan, wa naxwaha wala lu mel ni moom. Moo ne mu ne fa inin qataa, su daggee nag adamu deret ji, Bu fekkente ni moom deret ji dagg na, taxaw na, mu ni lafaqat ayyaamahu xataa tukammila aadataha, na lem bisam yooyu ba matal aadaam. Loolu mooy lan? Mooy kii yàgg naa gis mbërëg, waaye moom 6 fan daal moom mooy aadaam, moom loolu la yàgg. Mu daal di commencé gis mbërëg rek 2 fan rek mu daal di taxaw, mu ne déedéet, bul sangu ji de, toppal sa aada boobu ba mu mat 6 fan nga soog a sangu. Kii aadaam 7 fan la, moom daal bu masaa am 7 fan rek deretam moom xam na ni moom 7 fan moom daawu ko romb. Benn bis ñëw mu commencé di gis règle, 3 fan rek règle ba daal di jeex. Mu ne lii day moom musuma dal, ndax day dem sangu ji ci 3 fan yooyu? Déedéet. Ñu ne ko naka mottali aadaam boobu mu daa gis 7 fan yi ba pare mu soog a sangu. Moo tax mu ne la faqat ayaamu, na jël bisam yooyu mottali ko, mu lem ko bisam yooyu xataatu kammila ba mu matal aadataha aadaam boobu. Kon gis nga te lii tey luy bari luy dal jigéen ñi la. Léeg-léeg deret, léeg-léeg da nga ko daa gis aada bi yàgg koo gis dem ba si yàgg mu soppi ko benn kii, ba si yàgg mu mel nii, ba si yàgg. Yooyu yëpp nag su amee nag ki nga xam ne moom yàgg na koo gis, li ko lislaam wax mooy ne moom na tënku rek si aadaam ba mu ko daa gis. Ki ko daa gis 5 fan na tënku si 5 fanam, ki ko daa gis 6 fan na tënku si 6 fanam yooyu, ku ko daa gis 7 fan na si tënku. Donte matalul 5 fan na fexe tënku si loolu rek. Donte dafa taxaw te matul 7 fan te aadaam mooy 7 fan, na matal 7 fan yi mu soog a sangu soog a julli. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy li muy bëgg a leeral fii ne fa in inqataa ad-damm la faqat ayyaamu hatta tukammila aadataha. Léegi nag ki nga xam ne dafa am mbërëg mu bëgg laa wax nag lan moo warul si moom. Mu ne wala yaxilu du dagan lil xaaidi ñeel ki amee mbërëg salaatun julli, kooku du julli, dagg koor ga. Wala tawaafun, bu fekkonte ni dafa bëgg a tawaaf day dagg tawaaf ba set. Fii nag am na si histoire bu ndaw boo xam ne nii ñu bari ñi ngi dem Màkka di dem di armale sa masjid suñu yaay Aïcha si Màkka. Li ko waraloon moom laa leen di bëgg a leeral. Suñu yaay Aïcha dafa ñëw di aj si, ñu dem ba nga xam ne léegi war naa tawaaf, mu daal di gis deret. Yonente bi ni ko yow bul tawaaf. Bi mu gisee deret ba deretam jeex, ñu tawaaf ba pare, léegi nag mu ne ko demal nag nga waajali, nga defar sa armal waajali, ñëw nag fay sa tawaaf boobu nga xam ne moom règle bi moo taxoon ñu ni la bul ko def. Mu daal di dem nag fa mu doon waajalee foofu pour préparer fa pour ñëw tawaaf, foofu dañ faa tabax jàkk tudde ko masjidu Aïcha. Ñu bari nag léegi bu ñu demee Màkka, bu ñuy def seen tawaaf bi nga xam ne mooy tawaaf bu mujj bi pour tàggoo ji ko, foofu la ñuy defee, fa la ñuy waajalee, jàpp ni foofu rek la ñu war a waajalee. Déedéet, ñu bari ñu ngi koy def te fekk ni loolu moo ko waraloon. Loolu nag boo gisee ñu indiwaale histoire bi leeral leen ko, mooy ku jigéen ki aj Màkka dem ba bëgg a def tawaaf gis deret, du def tawaaf, day toog ba set. Saa yu setee nag mi ngi biir Màkka, mu daal dem waajal boppam nag. Léegi nag bu ko neexee mu dem suñu masjid suñu yaay Aïcha boobu, mu daal di fay waajalee boppam, def fa ñaari rakkaam, ñëw def tawaafam ba nga xam ne moom règle bi moo taxoon defu ko, kon da koy fay. Loolu lislaam may na ko ko. Moo tax mu ne wala tawaafun du wër kaaba ga, wala massu mushafin du laal kaamil moom mi am mbërëg, wala duxulu masjidin du dugg jàkk moom mi ami mbërëg. Wa alayha war na ko nag qadaa sawmi mu fay koor gi. Koor gi moom daf koy fay, Duuna salaati wëlis julli ga. Maanaam ki amee mbërëg, waxtu julli yi nga xam ne julliwul yépp si waxtu yi, si fan yi mu amee mbërëg, du ko fay. Moom saa yu mbërëgam jeexee rek day sangu, continuer julleem. Waaye nag bu fekkonte ne 7 fan la toog wóoru ko te mbërëg a taxoon, léegi moom jeex na, boobaa 7 fan yooyu nag saa yu koor gi jeexee nag da koy fay, waxtu wu mu ko mën a fayee rek balaa koor gi dellu si waat da koy fay. Moo tax mu ne wa alayha, war na ko moom ku jigéen ki, qadaa sawmi, mu fay koor gi su fekkente ni mbërëg moo ko gaaroon, duuna salaati walis julli, julli moom kenn du ko fay. Wa qiraatuha jaizatun, moom mi amee mbërëg nag jàngam ga muy jàng nag moom lenn si ay ayi alquran pour daal di koy musloo, moom loolu dagan na. Moo tax ma ne wa qiraatuha, jàngam ga muy jàng, bu ñu ne wa qiraatuha jàngam nag li nga ci na moom mooy aaya alquran ya muy jàng pour musloo ko, waxoon nañ ko si suñu darsi. Mu ne loolu moom dagan na, jaizatun, dagan na si moom ñu may ko ko. Ak lu daganul si moom, mu ne wala yaxillu, daganul si moom it, li zawjiha, borom këram, farjuha, payam. Maanaam borom këram du sëy ak moom waxtu wi nga xam ne moom mi ngi gis mbërëg, feek setul ba sangu waruta ànd ak moom. Même bu setee sax te sangoogul, borom këram du dagan si moom mukk mu ànd ak moom. Bu sangoo nag mu soog a mën a ànd ak moom. Te loolu alxuraan ko wax, na ngeen beru jigéen ñi si bu ñu amee mbërëg, fa'tazilu nisaa fil mahiid. Waxuñu nag beru nga ber ko néeg, déedéet. Beru gi mooy bu leen ànd rek sëy. Waxuñu nag beru gi nga ber ko néeg, man ngeen a bokk néeg, waaye nag bu boobaa nag bu leen ànd sëy. Loolu rek la alxuraan wax ne fa'tazilu nisaa fil mahiid, na ngeen beru jigéen ñi bu fekkee dañu nekk si waxtu mbërëg, mooy bu leen sëy ak ñoom. Moo tax mu ne wala yaxillu, daganul, li zawjiha, ñeel borom këram, mooy jëkkëram, farjuha, payam moom ku jigéen ki du ko dagan mukk. Wala ma bayna surratiha, du ko dagan it diggante jumbu xam, wa rukbatayha, ak ay bëti ooma. Maanaam na fexe daal ba moytandi ko diggante bëti oom yi ak jumbax bi. Xatta taxtasila, ba mu sangu moom ku jigéen ki, ba réglam jeex ba mu sangu, boobaa nag diggante boobu dagan ko. Waaye feek mi ngi ci mbërëg, feek setagul, feek sangoogul, diggante bëti oomam ak jumbux bi foofu moom fenn daganul ci moom mu laal ko. Feneen fu ko neex nag ci yaramam mën na koo laal, waaye daal diggante boobu daal na ko moytandiku ba mu set. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy dars yi nga xam ne moom la ñu bëggoon a leeral ci wàllu mbërëg. Xam naa suñu dars bii di ñëw incha allah si gisin la ñuy ñëw, moom it comme mbërëg rek, waaye am nañ tuuti wuute. Buñ ci ñëwee loolu yi dinañ ko leeral. Di ñaan yàlla nañu yàlla def ak dégg ak topp. Di leen ñaanal yéen ñuy topp, di ñaan it ngeen abonné ci chaîne bi, ndax darsu yi fu ngeen mënti fekk mu leen fay fekk te du ngeen sonnati. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم